Kii mooy diriger. Ah, après nga teg ko xool. Jackson moo koy diriger, moo koy. Jackson xale la.
Ami bëgge ah waaw kese.
Jackson, xam naa ne day ñëw Jackson.
Waaw.
Xam naa ne day ñëw, maa ngi koy xaar.
Ah bon.
Samay tànk la jëm.
Lamb cosaani maam la, bëre baax góor. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lamb jëlu di ŋaayo. Bii ñoo ko moom, bii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy jëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay jëkkal cosaani maam la. Lamb jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki dem mu njaay, drapeau ancien gloire. Ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jël du ñaaw. Kon yane mbaro jutu falandinke ay mexe xaaga juwaado. Saraka, saraka sinna kon laari, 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 laari boro.
Xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Laurent Ndiago am na benn avertissement. Laurent am na ñaari avertissement. Alliance Baldé am na benn. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Laurent Ndiago moo ñu wan ginnaaw, Alliance Baldé moo ñu wan kanam. Ñoom ñaar laalante nañ léegi, laalante bu neex, xeex xeex bu neex. Alliance Baldé dem ardo ñëwaat, c'est une baaxu. Waaw, ñu ngi xeex. Daje na. Boy bi jël na comédien te du comédien. Boy bi dëkk mbir la yow. Non, dama ne kanam su ko boy bi jàppee mën na ko jëli kanam ba mën na ko ne laa ilaaha illallaah. Boy bi dëkk mbir la de. Laurent Ndiago, ndeysaan, Laurent Ndiago rakku Liss Ndiago daan na ci xoolal supporter yi. Ndeysaan, laa ilaaha illallaah, xale yi ñu ànd ak jëriñu. Waaye tey bii bis Thiam Production, tey bii bis wuy jax Thiam Production. Maam Cheikh, ndeysaan, jërëjëf mbokk téléspectateur yu Bantamba TV ak yu la 2STV, la télévision autrement. Mbokk yi, tey bés bu mag la ci wàllu lamb tey. Mbokk yi, tey Thiam Production, Abdoulahat, jërë ngeen jëf. Waaye nag Maam Cheikh, est-ce que xam nga ku jaar tey ci buubu bi? Tey ki fi jaar doomu Siin Dibour création. Ndeysaan, xale la boo xamante ne mi ngi ci centre commercial bi ci ginnaaw raay ci Pikine. Xale la waaye ndaanaan la, daa mën a ñaw ba léegi ñu may laaj kan moo ñaw lii. Mbokk yi, jëlal lii. Ba Modou Mbaye, baal ma rek. Ndeysaan, baal ma rek, ma jël numéro bi. Ndeysaan, waaye mbokk yi, tey Tam Production ñàkk jariñu ak Jackson la ñu indil. Waaye xoolal Alliance Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago. Laay laay la laa bi combat dootul am, dootul am. Bour Sine ak ki nga xamante ni moom mooy général bu Malika.
Combat bu doy waar. Ku ko bëgg da ngay def 77 504 03 06. Moom moo jaar ci tund bi. Tund bi dafa doy waar. Ca production, jërëjëf. Ki nga xamante ni moom mooy Laurent Ndiago daan na Alliance Baldé jël bu rëy caxabal ngay am foofu.
Buñ ko jàppalee rek te dara yàqulu ko, dinañ gis lu nekk. Xolam rek bu ko Yàlla fayee, ndax moom taalibe la, ñëpp la def comme ay mag.
Magu Laurent mooy wax, magu Laurent.
Mais ñu gis Laurent dafa yokk ci maas, yokk ci doole, yokk ci xam-xam.
Lamb ji nii, lamb ji nii, Laurent da cee feebar trois fois. Entraîné wul normal, mais sinon nii sax da koy dépassé ndax xale la.
Jooy bi jooy mbégte la, jooy lan la?
Lu may jooy bay balla xam naa ko. Lu may jooy dafa doon luñ bokk moo ak liis. Mu métti ma lool, chaque combat Laurent ma jooy ko. Waaye maa ngi dem, maa ngi ñëwaat chaque liis. Looloo tax may jooy parce que xam naa lu may xaaraat. Duñ sa bàyyi nag, Yàlla baax na.
Du maag booy. Nañ dem bés kanam ne maa leen ëpp doole. Daan ko. Paul, am na li ma la waxoon. Guddi ñëwal wala suba fajar. Eh, ñun dañuy décembre gi.
Laurent, da nga daan sa mag bi jooy ndeysaan.
Kan la?
Gabaar, gabaar, gabaar.
Gabaar dafa jooy jooy métti.
Xool, léeg-léeg dañuy xuloo ndax xam nga lu dañuy teg ay sañ-sañ yoo xamante ne day métti si ñun. Mais lii tetes metes la.
Mais ñëpp jëloon favori bi joxoon ko Alliance Baldé, nga ñëw wane sa bopp.
Maanaam man barki Alaaji Fall di sant ñëpp.
Da nga yokku maas, yokku doole, lu ko
Non, sax su ma ñëwee ngeen ne damaa yokk ma xale laa. Ni ma bëgg a toll naa ko toll. Mais kasa moori burkaani kasumay bale. Maa ngi sant àdduna.
Laurent, tey Noël la loo
Ah. Maanaam samay sëriñ yëpp maa ngi leen di sant avant tout.
Ni ngeen bëre da ngaa dañoo sibal ngay di xeex.
Booy du maag ñoom. Barki Alaaji Fallu du maag maanaam Batis moo bëre loolu lii. Batista.
Mais ñu gis da nga appel ci kaw jël ko ci suuf.
Dama xaa njëkk a tante. Daw jël mu contre ma. Ma kor ko ba mu moor, dóor ko ay uppercut yu neex. Mu dem naa ni soow ñëw. Ma dawaat non. Bu baax. Daa entraîné quoi. Mais ba ma ko daanee mu naan woy sama nday yàqu naa. Ah, Balla Gaye ak Boy Niang. Ku daan ma jël, ku daanu bëgguma.
Waaw, tey Noël la, tey loo añee Noël?
Tey Kaldu.
bi ngay ñëw.
Bu fatt dara te moom laa reeree.
Bëgg naa la. Baala bu jàmm.
Sant Yàlla. Jàmm. Jàmm, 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 jàmm. Jàmm salaam.
Di nga xeex, di nga bëri.
Jàmm salaam kay andi na lépp.
Dama laa gis nga bàkku. Xale yëpp jóg. Xoolal li la topp tey, ndax gis nga ko?
Gis ko bu baax. Moo tax tey di ñaan rek Yàlla doole ñu sutura. Bilaahi.
Mobilisation bi lu ko waral? Bés benn toll wala adversaire bi?
Xëy na gars yi xam nga rek amaana am seen mbër am ci moom yëg-yëg ak yaakaar ak yéene. Mais ñun bés mënuñoo dépassé. Mais nag aw ma seen fay ndax vraiment saa ma xewlee lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ñëw gën a mobiliser wu. Di ñaan rek yéene bi ñu may toppee Yàlla ko suñu borom mottali. Yàlla defal ma ndam lu gën ci man.
Bour Sine xam nga ni bërikat la.
Bu baax, man it lan laa.
Bërikat nga, ñaari bërikat.
Kon jeex na tax.
Xeex lay commencé wala ci?
Lépp lay commencé, xeex foofu mënul ñàkk.
Bi ñëw na.
Waaw, bis bi ñëw na, waaw.
Ndax dañ ko dëggal?
Ah, loolu lay ñaan Yàlla de dëggal ko parce que laam la rek. Voilà.
Maa lay fay Baye Balla.
Naka mu?
Sant kool.
Lépp jàmm, tey am ngeen combat.
Lépp jàmm kay, waaw, am nañ combat kay. Mais ci lañ war a entraîner yëpp. Saa Fourrière pare na. Gis nañ ko kay. Fourrière boo xoolee poids bi mu yoroon du poids am quoi, mais saa yor na poids am. Boy Jules dañ koy defaral jàll ci leneen. Laay walaay.
Fourrière.
Waaw, lépp jàmm.
Mais ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey bés bu mag la nag ci wàllu làmb tey, est-ce que xam nga ko?
Bis bu rëy la kay.
25 décembre cuune du ci bëri.
Waaw, dëgg la, moo tax Yàlla dañ si defal ndam incha allah.
Mais kin la booleel moo ma jaaxal, xale Pikine bi, Boy Jules.
Waaw, maak moom mooy lu mu la wax rek, lamb boolewuñu, barke Serigne Touba lamb boolewuñu, te si kanam lay leer incha allah.
Waaw, lamb rek. Bilaahi.
Mais naka?
Nice.
Mais lépp jàmm.
Sant borom bi bu baax a baax.
Mais tey ndeysaan.
Baye.
Mais supporter.
Baye. Delloo ziar.
Mais forme.
Damaa liggéey rek. Damaa liggéey rek.
Doudou Sané.
Waaw.
Ndeysaan yow, lutte simple ak lutte frappe am na, ma ne lutte simple ak lutte frappe am na différence.
Ay ndaw lañu, dañuy jàng, lépp école la. Xam nga xëyoo téye micro da ngaa jàng, dañoo jàng nag, moo tax ñu ñëw fii, waaw.
Tey loo indi tey ci lutte avec frappe bi tey di nga?
Lépp laa indi.
Di nga xeex tey pour la première.
Lépp laa indi, di ñaan borom bi mu may ma ndam kese. Bilaay, barke Sëñ Fallu.
Jima jom na jibi sawange.
Lan lay wax?
Waay.
Lan la séeréer bi?
Waay.
Waay, déggal loolu.
Waay.
Ma ngay tëgg gulaale gi.
Ndege ma jom na jibi sawange. Waay.
Loolu lan lay tekki?
Tey saram dafa daw.
Lu tax saram daw? Dafa leer. Ndeysaan, lan lay wax? Lu séeréer bi wax?
Xaw ma sax lu ma lay wax. Xaw ma sax lu ma lay wax.
A foog na séeréer mais sim Lan la séeréer bi?
Xaw ma sax lu ma lay wax. Xaw ma sax lu ma lay wax.
Lan nga yëg?
Lamb laa yëg tey.
Dafa leer.
Lamb laa yëg tey, lamb.
Dafa leer.
Lamb laa yëg.
Lii daf lay xabtal lii.
Barke alxuraan. Man séeréer la, séeréer refum, séeréer pire la.
Dafa am fu mu lay yóbbu.
Billahi wallahi.
Dafa leer.
Ma tey sama bopp instant nii. Xaw ma lu ma lay wax.
Ngi noonu Boy Jules.
Maa lay jaar.
Naka mu?
Géwal sant.
Lépp jàmm.
Waaw, sant bu baax.
Ci Fourrière laa jóge.
Waaw.
Booy bi tee mag sa ko indi. Booy bi nee na ma tey bésam la.
Waaw, yàlla baax na, yàlla bari na sutura. Ci kanam léegi mu léegi yàggatul dara.
Lan la la Jules Balde wax ci combat?
Waaw, ndam rek la ma sas, dara ma ko koy jox ci kàttanu yàlla.
Lu la Ama Balde wax?
Ñoom ñëpp loolu lañ ma sas, ndam. Yàlla bari na.
Mais xale bi ngay dajeel umpale woo.
Yàlla ñu yàlla suturaal, yàlla ñu yàlla may ndam ci kawam.
Da ngay xeex doo ko bëre wala?
Lu mu laaj rek naa ko dal ci kàttanu yàlla, incha allah.
Yaa ngi xabtalu talamb ji demagul fenn.
Oho, a fogole sereer simnanum, maxey me simnanum. Ñun ay séeréer lañu, yaa ngi dégg, danoo ay bool bool lañu nekk ay séeréer, kon danoo war di sant suñu séeréer yi, suñu mbokk séeréer yi. Foxal séeréer simnanum, yaa ngi dégg, ñu ngi sant ñëpp nag di leen gërëm. Gis nga Tapha Leer mi tey.
Nuyul ma si, nuyul ma imam Abdourahmane Thior, borom Basul ak Basaar Caalaan ak Jirna. Man dama bëgg séeréer si.
Borom Basul ak Basaar ak Njoojoor ak Fimela ak fépp.
Nee ko tamit ne.
Tamit ne.
Mais maa ngi lay bëgg.
Delloo ziar.
Looy sentir bay ree, lan nga?
Kontaan rek.
Waaw, kontaan.
Mbégte mi rek.
Loo yëngal ni maam Cheikh, jëlal booy bi fii lañ ko dugal de.
Sëñ bi nee na dee leen ree. Waaw.
Tax ngay ree?
Ay taalibe sëñ Muntaxa lañu. Dañuy ree fu ñu toll, dañuy mbégte mi rek.
Tey ñoo ñëwee.
Mbégte mi rek laa ñëwee. Waaw.
Maa lay fay.
Jackson, tey am nga combat bu rëy ndax ki ngay dajeel ñàkk jariñu bés dootu ko dépassé.
Waaw, lamb la rek, ñun moom pare nañ lépp. Waaw, bu jour ba di nga xam ne lamb ji dépassé wuñu. Lamb la comme yeneen lamb yi, tolluñu fenn. Waaw, diisul su ñun.
Ñàkk xam nga ne day xeex day bëre, yaa ngi sóoraale loolu.
Loolu ma gën a neex man, kuy xeex di bëri moom gën a neexal, day gën a gaaw rek.
Tey lan nga indi tey?
Ah.
Loo indi tey?
Jàmm ak salaam, dañu ñaan yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Instant jëf moo des mais du wax, yàlla na yàlla suturaal.
Ay jël gaay, xool xale yooyu, xale yooyu, xoolal loolu. Maam Cheikh, xoolal xale yi, 2STV la ñuy wax, ñoom ñëpp 2STV la ñu bëgg. Bëgg naa ne ñoom ñëpp, xoolal la 2STV. Pour xoolal loolu maam Cheikh, jëlal loolu, xale yaa ngi noonu, ñii ñooy supporters yi bu la ñoom la maam Cheikh sur la 2STV, la télévision autrement. Mais booy, lii lan la?
Ñooñu ñooy waa Kër Jackson, mbokk yi. Lamba ngi noonu, xool leen xale yi. Waaw waaw.
Waaw, jàmm ak salaam rek ak confiance bu wér moom laa ñëwee tey.
Gis nga ne stade bi mel, gis nga bis bi ngay bëre.
Waaw, gis naa ko, xam naa ko tamit.
Xam nga bis bi li mu représenté.
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa fu ma yóbbu tamit.
Boo daanee, xam nga fu mu la mën a yóbbu.
Bu baax sax.
Lu combat bi laaj, xeex wala bëree?
Waaw, lu mu laaj rek, terrain moom mooy commandé rek. Bu laajee bëri ma bëri, bu laajee xeex moom xeex.
Yéen ñaan ñëpp yéen ni terrain bi mooy commandé, yéen ñaan ñëpp a bokk wax boobu.
Parce que moom terrain la quoi, day sàcc.
Waaw, ku dee sa yaay juraat. Waaw, Jackson, Jackson, ku dee sa yaay juraat. Fii ak mbapat fu daax?
Ah.
Fii ak mbapat fu daax?
Fii moo dàq.
Fii moo daax.
Fépp a dàq.
Ana supporter yi? Kañ dem. Du Sané moo def lii, xoolal lii. Du Sané moo ko def. Xale bi, mbokk yi, làmb da ko bëgg, xool leen lii. Champion la, ndaanaan la. Ndaanaan la. Boo ko xoolee xam ne mbëru cosaan la, ndaanaan la. Eh, loo wax ñi?
Ah.
Looy wax ñi?
Ñii mënu ma leen fay. Fu ma ay trois bis laa indi. Ak ñi jóge université, ñi jóge Grand Yoff, ñi jóge Kër Masar, ñi jóge Seras, ñi jóge fépp, billahi.
Tey bis bi la la laaj?
Bëre lu mu war kese, lu mu laaj ma ci bëre ko.
Waa ji nee na day xeex ak yow xeex bu metti.
Lu mu bëgg ñu dem ca, ragaluma dara, barki Seydina Mohamed. Taalibe Sëñ Fallu du ragal.
Xam nga fi la bis bi mën a yóbbu?
Billahi. Fu sori.
Dama ko sas combat bi. Daa am lu ma fay, lu ma defar sama combat bi, moo tax combat bi village laa jóge tey. Wallahi azim, te dama koy xol bu set gucc laay waxee ko.
Combat bi, combat bu ñu jaral la.
Wax leen Labali Jackson, Labali, Labali Jackson, Labali, Labali.
Mbokk yi, combat boobu bu doon Iba Mar, ma ne la combat spécial wala ñoom ñaar fan la ñuy mujjee. Boy Jules, mbokk yi, daw na jël Fourrière. Mame Cheikh, combat bi du yomb, combat ñaari ndaama la. Kii bàyyi ko Falaye Baldé, mbokk yi, kii bàyyi ko Grand Yoff, muy combat bu am solo ci ñoom ñaar ci seen carrière. Boy Jules ak Fourrière, mbokk yi, bu doon Iba Mar, ma ne leen day doon combat bu mag. Waaye Thiam Production jël ko boole ko ci gala bi. Boy Jules, Fourrière ñi ngi xeex, seen combat du yomb, ñoom ñaar ñëpp nii lan mel. Boy Jules, Fourrière. Fourrière daw na jël, la ilaha illallah. Boy Jules daan na Fourrière, la ilaha illallah. Ndaanaan la, doomu Pikine la, xoolal kii. Waaye xale bi li mu bëre rëy na. Boy Jules bëre na bëre ndaanaan. Mame Cheikh.
Wallaahi.
Li ban saaru bëre la?
Man bëre. Modou, ay mbër lañ. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Ay champion Waaw waaw.
Xeetu bëre bi nga bëree. Waaw, Boy Jules waay. Demal ci Boy Jules, waaw waaw.
La barki Serigne Saliou, lii moo génn si Noël bi ma ñëw parce que ñàkk day sama waay, damay bëgg lu ma koy defar rek muy nice. Mais nag lii 2S laa ko may, barki Serigne Saliou Mbacké. Te léegi ci kanam nga gis lu garaaw. Waaw.
Wu yaay bésam ay bésu ñàkk jëriñu benn la ci bés yi, benn la bésam benn la. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, benn la barki yonent bi. Ñàkk jëriñu waay.
Sunuy dund ak sunuy dee yëpp yaa ñi moom, Mame Bamba yaa ñi moom.
Waaw waaw, ñàkk jëriñu waay. Waaw waaw.
Tey laay bëri lu neex jaan yàlla bu rëy li ma la ko def ko rek Bantamba su ko defee noonu laa koy def.
Waaw waaw. Waaw waaw, ñàkk jëriñu waay. Waaw waaw, déggal loolu.
Modou Mbaye yaay, Modou Mbaye yow la réew mi bëgg, yaay sama waay, ngay doomi géwal. Modou Mbaye yow la réew mi bëgg, barki Sëñ Fallou yow la réew mi bëgg.
Ñàkk jëriñoo ngi noonu mbokk yi, xale Caaroy bi xoolal lii.
Combat bu am solo, combat bu baax, combat ndaanaan, combat bu am solo. Arbitre bi sifflé na combat bi, mbokk yi. Doudou Sané, mbokk yi, lan jàkkaar lool. Moom moo xaw a nekk, moo nekk à gauche. Boy Mbour moo nu wan ginnaaw, nekk à droite. Macha Allah. Doudou Sané, Boy Mbour, mbokk yi. Doudou Sané, Boy Mbour, mbokk yi. Kii lutte simple lay def, kii lutte avec frappe. Doudou Sané, xam ngeen ko, mbokk yi, moo nekk ci tay shinga. Moom lañ jàkkaar lool. Boy Mbour coxaas na. Boy Mbour, Doudou Sané. Doudou Sané ngi dox nànk jëm ci kaw Boy Mbour. Boy Mbour mi ngi def ay riposte ak déplacement. Mbokk yi, ñu ngi ci arène nationale. Thiam Production moo def ni arène bi. Boy Mbour door na, Doudou Sané riposte na. Attention, xeex nañu. Boy Mbour, Doudou Sané. Attention, Boy Mbour door na ci suuf, coxaas na. Doudou Sané, Boy Mbour. Ñoom ñaar, attention mbokk yi. Thiam Production, combat bu am solo, combat bu mag. Doudou Sané, Boy Mbour sànni na, ndax Boy Mbour day sonal Doudou Sané ci xeex bi. Ndax Boy Mbour, mbokk yi, day sonal Doudou Sané ci xeex bi. Attention. Attention, Boy Mbour, Doudou Sané. Doudou Sané, arbitre, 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 ñi ngi bëre. Arbitre, ñi ngi bëre, bàyyi leen ñu bëre. Boy Mbour, Doudou Sané, mbokk yi. Attention, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Attention, bu Boy Mbour, Doudou Sané. Boy Mbour door na ci suuf, Doudou Sané door ci kaw. Attention, Boy Mbour, Doudou Sané. Doudou Sané changé na pied bi mu doon bëree. Boy Mbour tey lan la indi? Lan lay def ak Doudou Sané? Day xeex ak moom wala fu ñu jëm? Boy Mbour daa mel ni xeex bi la indi tey. Boy Mbour, Doudou Sané. Attention. Attention, Doudou Sané xeex na ak Boy Mbour. Ñoom ñaar ñi ngi xeex. Doudou Sané, Boy Mbour. Doudou Sané mi ngi dox nànk rek jëm ci kaw Boy Mbour. Boy Mbour jàppante bi lay bañ, waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Boy Mbour moom xeex la indi tey. Bay ba la Boy Mbour, Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Daan na ko. Jàppante ba mu doon bëgg, bu koy am muy jeex.
Bu am muy jeex. Ah, mbëru lu simple la.
Mbëru lu simple la.
Dafa compétir.
Ndaanaan la.
Li kenn amul lu mu ci wax, jël bu set wecc la ak ci biir jeex. Mais Boy Jules.
Waaw.
Ndaanaan la tey.
Bëre na lu rëy.
Bëre na lu rëy.
Boy Jules bëre na lu rëy.
Mais Laurent Ndiago moo ma jooyloo tey.
Laurent Ndiago dégg naa daa yóbbu Alliance Ardo.
Daf maa bett, daf ko yóbbu Ardo. Mu ñëwaat, mu rappel ko ci kaw, jël ko ci suuf. Xoolal ca xabal ko jël bu rëy bu Mbër la.
Laurent Ndiago du ngaaka de, mbër la.
Yo sade ma ke calane. Ah. Asabe ndeta ma ke andon. Njaay mo jaan mam yande kele. Yo sade ma ke calane. Ah. Asabe ndeta ma ke andon. Njaay mo jaan mam yande kele. Yo sade ma ke calane. Asabe ndeta ma ke andon. Njaay mo jaan mam yande kele. Yo sade ma ke calane. Asabe ndeta ma ke andon. Njaay mo jaan mam yande kele. Yo sade ma ke calane.
Yo sade ma be calale. Waaw waaw. Jom ne doole xojaay rente ma fañige. Jom ne doole xojaay rente ma fañige. Ah. Jom ne doole xojaay rente ma. Ah. Jom ne doole xojaay rente ma fañige.
Ada Fass, Ada Fass.
Jom ne doole xojaay rente ma fañige.
Avancé si moom. Lan la loo bëgg a wane? Lan la, lan la? Lan la?
Ay walaay.
Looy def si stade bi?
Dama yàkkamtee bëri rek, Modou.
Ah.
Billaay la 15.
Li lan la? Loo bëgg a
Ñoom la dañuy wiri wiri, lan la?
Ñan la?
Dama rayante ba yegg si fii. Wala boog.
Taxawal, ñan ngay wax? Ñan?
Ñi ci kaw.
Ñi ci kaw comme kan? Taxawal.
Guy gi Moussa Ndoye. Guy gi Moussa Ndoye. Yékini Junior. Nañ ma jël wala ma bàyyi.
Waaw, loolu neex na, loolu neex na. Tey combat bi am na tolluwaay ci yéen.
Waaw, bu doy waar kay.
Noo leen waajalee ñàkk?
Ñàkk préparé nañ ko bu tous les plans, parce que ñàkk fii mu nekk du place am quoi, bu ñu waxatee dëgg rek. Moog Jackson du ñu benn. Waaw, wante nag Jackson jox nañ ko cër bi war. Ainsi Yàlla rek moo ci des quoi, li ñu war a def yëpp def nañ ko quoi. Waaw, Yàlla rek a des.
Maam Cheikh waay.
Delloo ziar baax, Modou.
Ñaari xale yi gis nga leen? Ñàkk ak Jackson yëpp.
Waaw, gis naa leen, waaw.
Noo leen gisee?
Ah, ni ku nekk indi na état de forme bu baax. Waaw, waaw.
Gis nga ñàkk jëriñu ak Jackson?
Waaw, gis naa leen bu baax.
Noo leen gisee?
Ousseyn, ñu ngi ci forme, waaw. Ñu ngi forme bu baax, wante lamb ji moom, gars yi nañ gis bëre bu neex. Du xeex de, bëre la. Waaw.
Ñàkk jëriñu, Jackson, noo leen gisee?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp nekk nañ si état. Waaye ñun boo xoolee combat bi, combat bu neex lay doon. Combat boo xamante dañuy bëre ñoom ñaar. Mais ñun dañuy ñaanal ñàkk jariñu am ndam.
Bruno de mën na bàyyi. Jaratul muy ñëw. Moog Lex. Tapha Leer mbokk yi moo nekk à droite, Alaaji Gaynde moo nekk à gauche. Attention, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Tapha Leer, Alaaji Gaynde dugg na ci garde bi. Xeex na ak moom, attention, Tapha Leer, Alaaji Gaynde jàpp na. Ñoom ñaar jàppante nañu, ñoom ñaar fu ñuy mujjee? Alaaji Gaynde, Tapha Leer. Tapha Leer ndax da koy daan? Waa, daan na ko, leer na. Daan na ko jël bu leer bu amul benn werante. Alaaji Gaynde, Tapha Leer daan na ko. Waaw, maa la wax ni Tapha Leer daan na Alaaji Gaynde, leer na. Maam Cheikh am na ko, Maam Cheikh am na sut ci kanamu Maam Cheikh la daanoo.
Waaw, mbokk yi, Bantamba TV ngoog bégalanteeg yéen saa su nekk rek ci lamb. Xoolal ma lamb ji, maam Cheikh. Xoolal ni stade bi mel, maam. Xoolal ni arène nationale mel. Li lépp ndaw la, maam Cheikh. Li lépp ay xale lañu, doon ay sénégalais, doon ay doomi Ndakaaru ak doomi fu ne ci réew mi, bàyyi seen yitte, bàyyi lépp, ñëw bëgg lamb, bëgg seen cosaan. Xoolal arène bi tey jii, mbokk yi, Thiam Production nu fi woo, muy bés bu mag, bés bu am solo ci lamb. Jackson lanu boole, mbokk yi, ak ñàkk jëriñ. Tey le 25 décembre, ça fait partie des dates yi nga xamante ni, mbokk yi, lamb du ko fàtte. Tey Thiam Production ko woote, muy bés bu am solo. Cey loolu, cey lamb, cey lamb, lamba ngi. Waaw waaw. Gaan, maa lay nuyu.
Maa lay fay, Modou Mbaye.
Ci lan nga nekk?
Waaw, man maa ngi si jàmm, nekk samay entraînement, toog di xaar.
Gars yi dañuy xas Diène Kaïré te dañ man maa ngi indi yóbbante nit ñi, dañuy xuloog Diène, nee nañ Diène du ñëw làmb, Diène li muy teew làmb bariwul, lu tax?
Waaw, damay ñëw sax, mais xam nga léeg-léeg weekend mën na fekk ma am ci lu ma nekk, parce que du ci làmb rek laay nekk di kërëng kërëng, xam nga loolu mooy waral tomba yooyu. Léeg-léeg mën naa ñëw sax toog ci kaw seetaan, wàcc nang dem ñibbi. Waaw, mais
Alors naka làmb boo toog bi nga toogee ni bëre woo, yaa ngi ci lan?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi ci làmb, bëre ma, waaye booy ñu ngi bëre, ñoom Mbagnick, Bébé Diène, xam nga bëri nañ écurie bi. Booy ñu ngi bëre, maa ngi dem di leen jàppale, di leen assister, nekkaale sama bopp di xaar.
Di xaar.
Waaw.
Di xaar lan? Diène Kaïré dafa bëre ak Modou Anta daan ko, nit ñi di xaar Diène Kaïré yéeg ay échelon, mais échelon yooyu ñi nga ci war a bëreel, kuñ ci laaj moom bëggul bëre ak Diène.
Waaw, man loolu man la gën a jaaxal, parce que ñoom koo ci wax danaa nañ ma fay lu bari, parce que dañ may may chance, te ñoom nee naa leen Modou Anta moo ma dugal seen biir affaire amul ay chance, damaa def samay preuve. Ñoom samay mag lañ, buñ ma nangul, bu ñu nangul bëreeg man, ma xaar samay morom, ñu ngi bëre léegi yàggul.
Sa morom comme ñan?
Reug Reug ak Sa Thiès.
Ku ci daan nga jël.
Ku ci daana, ku ci daanu yëpp bëgg naa ko.
Yow da ngaa ñemee dugg foofu.
Modou, gis nga man ñooñoo sama morom si làmb, li ne ci man si ñooñu laa ko mën a wone si ay champion, ñu ne kii moo mën Diène si xalaatu nit ñi. Billaay walaay, tey làmb ngi sunu kanam, yàlla baax, yàlla baax na.
Su ma si wax. Tar El Hadj Keita, fierté, fierté ndaw Ndakaaru, fierté ndaw Sénégal, rawatina ndaw Médina. À chaque fois bu Ndakaaru wootee, Médina woote, ñu gis day jug. Loolu di wane bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko goxam, waaye waa goxam ñoo ko raw, ndax moom it fu mu woote waa goxam jug, bàyyi seen ay yitte, ñëw wuy si ko. Tey jii Médina moo woote, nga ñëw ci bis.
Waaw Modou, maa ngi lay siyaar, di nuyu suñu papa Bécaye, di la bëggee bu baax. Waaw, tey nag Baba Diaw moo xewle, tuddee ko suma xarit mu may àndal, muy Ablaye Mbaye, kër gi immobilier. Bësam bi mu rëy loolu, macha Allah, ma gunge ko, di kontaan ci Baba Diaw, di kontaan ci Bantamba TV, di bëggee lutte Sénégal.
Kontaan ci yow.
Ca kaw ca kanam.
Jël suba sax ci mercredi bi yow laa war a ñëw seet si la, ñu def plateau spécial, mais maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Tey sa booy mooy bëre, Bour Sine, loo may wax ci moom?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek. Waaw, di féliciter Tafaleer bi nga xam ne moo gën léegi. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Loolu daa mel ni signal yu garaaw la ci Bawol. Dafa leer moo ci génn ak ndam, Bour Sine nga waaj a sëgg, mel na ni Bawol en ce moment mooy loolu.
Waaw, sant Yàlla, di ñaanal buur rek, Yàlla may ko ndam quoi. Di nuyu champion yi teew fi yëpp, gis nga ñëpp ay mbër lañ, Bawol lañ jógee. Xam nga seen xol ak seen yéene yëpp mooy tey Bour Sine ak Tafaleer am ndam. Yàlla baax na, ñu leen koy ñaanal.
Yaa ngi si lan?
Waaw, maa ngi sumay préparation quoi.
Ah, yaa ngi ci ruq bi.
Waaw, comme dab.
Nekkal si jàmm. Waa kër Aliou Fat Fat la, woo ma Fat Fat Fat, kay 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 kay. Moom moo bëreeg Bou Siteu, moom moo ko daan, moom moo am ndam ci kaw Bou Siteu. Aliou, taxawal, looy wax si ñi?
Ñii ñëpp aw ma seen fay. Modou Mbaye, bilaay da nga sonn. Te dangeen di def seen ñaar dërëm ak seen juróom yi, du ko dajale, dama ko jox. Modou Mbaye, benn autorité jàppale wu ma. Bàyyi alxuraan.
Mais woo leen pour beneen yoon ñu ñëw.
Waaw, damaa bëgg waa Malika dooleel ma ak waa Kër Massar. Xale laa, damaa nekk si yoon. Modou Mbaye, li mbëri mag yi di génnee laay génnee. Danaa da ngaa fekk sax bo gars yi ma fi.
Bou Siteu nga daan de.
Bou Siteu laa daan.
Sa xel a ngi ci kan?
Sama xel état moo si gars yi.
Laurent Ndiago mënoo leen bëree yéen ñaar.
Waaw, yow lu ko ma làmb boole rek damay.
Laurent Ndiago, Aliou Fat Fat.
Waaw.
Jaa ngeen jëf gars yi, waaw waaw.
Bëre bi rëy na.
Dëgg.
Da ngaa jàpp rek mu jeex.
Ay ndaw lañu. Foog gars yi jël ñu, billaahi. Gars yi bu ñu jëlee rek dañuy wane suñu bopp.
Bi mooy sa ñaata combat arène?
Bi mooy sama troisième combat.
Ñaata victoire arène?
Trois victoire, man du ma daanu.
Kan moo ci des?
Ah.
Sa xel ci kan la nekk?
Pakala na ma may revanche, na ma may chance.
Pakala.
Pakala na ma may chance.
Booy Pakala
Comme ñoom Pakala ñoo ko indi. Pakala na ma may chance. Waaw. Samay morom nanguñu maa jël. Samay morom nanguñu maa jël, na ma grand yi jël. Ñu dem boole fii ba bala sax bu buggee ñu jël ko.
Waaw, kooku du Sané. Et kii mooy Jackson Junior numéro 2.
Numéro 2, waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Modou Mbaye, maa lay siyaare.
Noo def?
Sant Yàlla baax.
Say combat, nit ñi dañ koy seetaan, nit ñi dañ koy bëgg. Mais xamee wuñu woon Jackson bi, gars yi dañuy jaawale ñaari xale yi. Tey sa turandoo nga seetaan.
Waaw, kii sama mag la, sama turandoo la, sama lépp la.
Sa moom nga tuddee sa bopp?
Non, numéro 1 bu gaañu bi.
Bi gaañu bi, yéen ñaar ñëpp moom ngeen tuddee.
Man ak moom ñoo bokk benn turandoo, waaw.
Yéen a bokk turandoo. Yaa ngi ci ñaata combat?
9 combats.
Ñaata victoire?
8 victoire, benn nul. 8 victoire, benn nul. Ay ndaanaan laa daan. Ku daan Tony Junior, daan la joo daan.
Tony Junior yaa ko daan?
Maa daan Tony Junior fii 27 février. Wër na Yàlla, daan ay ndaanaan. Te Tapha Mbeur laa soxla mu ñëw ñu bëre. Tapha Mbeur moom 10 combats la am, man 9 combats la am.
Mbokk yi, kii mooy Jackson, ndaanaan la promoteur yi. Kii mooy Jackson Junior, bokkul ak Jackson 2. Kii nag mooy sama mbëru yaay, mooy mbëru mama Aïcha Mendy. Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, maa lay siyaar ba dinañ déggoo.
Yow yaay kan?
8 victoire, Cheikh Mowal Maladio.
Yaa ngi ba nekk?
Man maa ngi école yi El Hadj Mansour Mbaye, maa ngi ñoom Jackson ñoo bokk igri. Ñoo bokk igri, waaw.
Yaa ngi ci 8 victoire.
8 combats, 8 victoire. Maa fi mujjee bëre le 26 bi daan Baboy.
Boo yéen da ngeen a garaaw.
Barke Serigne Touba Mbacké. Ay ndaanaan lañ, école yi El Hadj Mansour Mbaye.
Soo mu lay waxkat. Gars yi du la
waxkat, du la dégg. Barke Serigne Touba, te ñun waa Boune dañoo war a jàppale. Bilaay wallaay.
Non, yéen maay seen waxkat.
Naa si.
Da nga koy nax. Son premier song mooy jeexal bëre bi. Waaw. Da nga koy nax. Déplacé benn ba mu yaakaar da nga ñëw nga taxaw. Deuxième bi mu yaakaar da nga ñëw nga taxaw. Troisième bi ngay excès parce que du taxaw, xam na ne yow si kaw nga jëm. Mais bu ne bëri rek bëgg a jeexal bëre bi. Dama la bëre bi mu am ñu au moins trois temps, waru am benn temps parce que bu amee benn temps rek.
Xel dal na.
Waaw, macha Allah, ñuy am xel mu dal bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko ndam lu sedd guy, ndax jantal boole no problème. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg làmb ji, ku fonk làmb ji la, te làmb ji bi si jógee am na fu mu ko yóbbu, moo tax ñu ngi am xel mu dal daal.
Xel dal na.
Bu baax sax, bu baax. Yàlla na ko Yàlla suturaal rek. Liggéey na lépp, def na lépp lu si war.
Nga dem dugg Tëngéej yow.
Waaw.
Tëngéej daa sori de.
Foofu sama dëkk la, sama dëkku maam la Tëngéej.
Doomu daangu dëkk Tëngéej nga sa dëkk.
Man sama papa ak sama yaay yëpp Tëngéej lañ dëkk moom.
Kon da ngeen koy séddoo.
Dañ koy séddoo ma xam.
Déedéet, moo la foopale.
Ëppale wu ma fa dara, fanaan rek mu foofalee. Ëppale wu ma fa dara.
Combat bi tàmbali na.
Muy fële si kaw.
Kii ñu tuddee drapeau bi, Ablaye Mbaye la tudd. Di kër gi immobilier. Ànd ak ay xaritam, ànd ak ay wóoram, ànd ak.
Yow yaa xew ci jamono teg ak bàyyi xew yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Président du CNG, ñu ngi lay nuyu. Képp kuy kilifa nekk ci tribune bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Alaaji Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Tey Baba Diaw dafa def lu rëy. Xoolal ni stade bi mel, ñi fi nekk ñëpp ay xale lañu. Mu boole xale yi gën a xarañ ci làmb ji. Xool sénégalais yi nga xamante ne ñooy liggéeyal réew mi, ñi nga xam ñoo amal njëriñ réew mi, mu tuddee leen bis bi. Ablaye Mbaye di xale boo xamante ne mi ngi dëkk Medina, mi ngi fay liggéey liggéey bu am solo. Képp kuy doomu Medina di yëngu ci wàllu immobilier, ci ginnaaw kii nga nekk. Képp kuy doomu Ndakaaru di yëngu ci immobilier, ci ginnaaw xale bii nga nekk. Muy xale boo xam ne référence la ci Medina, di xale boo xamante ni képp kuy ndaw bëgg ngaa mel ni moom. Kon Baba Diaw, tey def nga lu rëy, ñu ngi lay félicité, di kontaan ci yow, di kontaan ci sa taxawaay ci làmb, ndax lii nga def làmb rek nga jàppale. Ñu ngi lay kontaane, di kontaan ci say frère. Ablaye Mbaye, félicitation. Baba lañu ay nit ñu baax lañu, nga ànd ak waa Medina, ànd ak El Hadj Keita, ànd ak Papa Diop. Kon kontaan nañ ci ñi nga àndal ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Medina ca kanam, kër gi immobilier, ñun moom lañu gëm. Jaajëf.
Waxal déwén waay.
Wulli.
Waaw, li nga bëri démb foo ko
Dama ne la aw ma droit juum, ndax man waruma bëgg ak ñii. Ci kaw laa war a bëre. Ba ma ñëwee deux sa papa wax naa ko, man dama war a bëre si kaw. Te dama fa ñëw sa papa Bécaye ñaanal ma. Ñaan bi dal na. Métti woon na, mais gis nga démb dama ñëw def exploit bu rëy.
Mu mel ni làmb ji da nga ko fonkoon parce que da ngaa génn dem préparer.
Waaw, làmb dama ko fonk ndax dama génn def 3 mois ci àll bi. Ñibbi si ñëw toog tamit làqatoo, kenn gisuma. Ma liggéey li may liggéey yëpp, ñëw wan na ko du ma sa morom, néew naa ko dama lay delloo sa place. Loolu waxoon naa ko yàgg na.
Kontaan léegi ku ci des.
Instant bi Tidiane Faye bu Lamsaar laa soxla, nañ ma ko jox. Tidiane Faye bu Lamsaar laa soxla, nañ ma ko jox. Ndax man maa ñoom Siteu ñoo war a bëre. Mais Tidiane Faye bu Lamsaar nañ ma ko jox. Tidiane Faye bu Lamsaar nañ ma ko jox. Dama bëgg lii nga génnee ko. Di bëggee sama doom ndey Serigne Diouf. Modou Mbaye, maa ngi bëggee sama doom ndey Serigne Diouf bu baax a baax.
Jaajëf.
Non, waaw.
Li nga bëree seetaanaan nga ko?
Non, seetaan naa ko.
Loo ci gis?
Non, dara, dama nekk si keppaaru ñoom Franc rek, ñoom góor aada boy bool. Waaw.
Nga xam-xam bi nga bëree, nga bëree ba pare adduna yëpp ne Talfa da doon laaxatu, même champion la.
Non, mooy loolu, ba léegi damay laaxatu, ba léegi gars yi si bëggul na ko waar. Comprendre gul waaw.
Ki nga bëreel, ki nga daan, loo ko wax?
Non, dara, moom champion la quoi. Di ko ñaanal jàmm, booy bu yaru la comme ni ma waxoon. Mais tey jii man daa am fu ma bokk.
Fan nga bokk?
Daa am poule moo bokk.
Ban poule la?
Mais lu li gën a dem rek gars yi dañ koo xam.
Poule tay bi da nga ci bokk.
Waaw, maa ngi si de. Grand combat poule boobu maa ngi si de, waaw.
Kañ ngay ñëwaat Modou Baye Fall Momo production?
Maa ngi ziar bu baax Baye Modou. Ñoo ngi waaj, ñoo ngi waaj incha allah. Lu si nekk rek yow dina la contact bu soobee suñu borom, ñoo ngi waaj.
Yaa ngi waaj.
Waaw, maa ngi waaj.
Sa xel demaat na ci xale yi.
Non, si xale yi rek la ñuy nekk ba si kanam, parce que keroog li ñu fi andi amateur yi neexoon na trop incha allah. Te gis nga booy ni mobilisé, dinañ ñëwaat incha allah.
Maa ngi lay siyaare.
Ay Modou Mbaye, Maa ngi jàmm.
yaa ngi si lan? E xoolal kee.
Waaw Modou Mbaye, maa lay fay.
Boobu ba léegi nga fi gëj.
Waaw, nekkan sama bopp rek.
Defaru nga xoo toogaat nga xoolaat.
Waaw. Xam li ma manqué, maa ngi si incha allah.
Xam nga lu la manqué?
Waaw.
Lan moo la manqué?
Non, maa ko xamal sama bopp rek, loolu du.
Ma wax la lu ma Sénégalais yóbbante si yow.
Waaw.
Ñu ne safara bi dafa des.
Ah.
Ñu ne da nga calme de trop ci mbër.
Waaw, non, yàlla moom bind noonu, loolu du sama bindu quoi. Xam nit moom lu ko yàlla bind mënu koo dindi. Man noonu laa mel sa nature. Mais seddu ma ci biir géew de. Bër nag daanaan bu nekk. Day am lamb yoo xam bu tombé rek yàlla mën a dogal nga mel noonu rek, mais loolu du problème quoi.
Léegi sa xel a ngi si kan?
Waa ay Moussa Ndoye, Alioune Seye 2, ñoom Diène Kaïré rek samay morom lañ. Ndax man li may déranger ñoom mënuñ ko déranger.
Nga ñëw ñi nga filim ñu garaaw rek lañ Alioune Seye.
Loolu du ci dara. Man ñi ma daan ñoo gën a garaaw. Man daan naa bàyyi ma jon, daan jëm ceer, daan Cobra, daan Santa Ñinga, daan ma Paul, daan mobile 2, ñooñu ma daan leen. Kon lan laay wax ci ñii? Damay la man maa ngi fi rek ci pour lamb ji.
Yaa ngi si jàmm, da ngaa demoon Amérique dégg naa.
Non, Pout laa demoon.
Yaa ngi si lan?
Maa ngi ci entraînement yi rek. Waaye.
Yaa ngi si entraînement yi.
Maa ngi ci entraînement yi.
Gars yi lu ñu wax?
Waaw, ñoo ngi wax daa sotteegul rek. Waaw, daa sotteegul rek.
Kontaan naa si yow.
Jaajëf waay.
Ñëwagul.
Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao nag war na ñëw quoi.
Waaw, war na mën a dimbali.
Waaw, Mame Boye Diao nag jàpp si bàyyi ngir yàlla.
Mame Boye Diao, sama yaay laa bëgg a dimbali.
Waaw, vraiment.
Mame Boye Diao yàlla, Mame Boye Diao yéen a ma sama yaay laa bëgg a dimbali ani kebe la Mame Boye Diao yàlla ñëwal.
Ñu koy ñaanal ndam. Sama combat laa soxla bu général daanee Bour Sine ba pare na ma aal ma jekkali ko.
Dañu may saas.
Papa Laye, Papa Laye, Kara Dollé na ko may sens.
Kara Dollé bu ñëwee ma defaral ko, nee ko mu ñëw. Ne bu ñëwee ma defaral ko, bu ñëwee ma defaral ko ci ay waxtu. Barki Serigne Touba, bu ñëwee ma defaral ko, woo ko mu ñëw. Kara eh. Kay fii boo ñëwee ma defaral la léegi. Ngay saaga nii. Ngay saaga nii, boo ñëwee ma néewal la doole. Kouthia du ma moroomam, boo ñëwee ma néewal la doole. Kouthia du ma moroomam.
Boo yaay sam boo yaa ngi nii. Sam boo yaa ngi nii, way booy yu mu yaa ngi nii. Man kii dinaa bëre ak moom.
Barki Serigne Touba, bu ñëwee ma néewal ko doole.
Loo kar yi ma ko daan da koo dóor mu wàcc.
Sam boo yaa ngi nii.
Yow muus ni yow. Sën nii waa yow. Yaa ngi yàq sama affaire yi waa yow.
Tournoi bi mi ngi fa woon, booy bi daa raxas ñëpp.
Kara Dollé moo ko mën aller comme retour.
Eh, nga ni la yow.
Waaye dama ne kii du daan Kara, waaye fa la koy jaar. Kara ko mën téeméer ji noonu. Kii man de buñ géere ma lekk ko.
Loolu du problème.
Buñ géere ma ne ko mbaxalu mbaam, mbaxalu mbaam. Modou Mbaye, mbaxalu mbaam laa koy def.
Ok, yow loo.
Waaw, keroog dama fi bëre, man la Forza 2 bu école Balla Gaye, xamee nga ma bu baax. Keroog la nga ma commenté ngéwël la, maa ngi lay sant.
Barke Rasulaay.
Bon, doomu séeréer maa ngi moom 3 appuis la, ñu ne ma 4 appuis la te loolu.
Da ngaa 4 appuis.
3 appuis la Modou Mbaye, yow xamee woo ma sax.
Da ngaa 4 appuis.
Maa ngi sant.
Tous ba xew. Bilaay walaay tapel la du songu Balla Gaye. Boy Niang du songu Balla Gaye.
Du ko songu.
Ay wax la nii rek. Ci songu da koy duma, da koy daan.
1 milliard bu ko mayoon Boy Niang du songu Balla Gaye. Amul fit bi.
Balla Gaye du dara.
Na nga def.
Sant yàlla.
Balla Gaye Boy Niang loo si wax?
Que le meilleur gagne.
Balla Gaye Boy Niang.
Balla Gaye.
Balla Gaye Boy Niang.
Combat la boo xam ne bi mu taxawee ba bàyyi bañ def signature contrat la nekk combat ci Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye Modou Lo laa gisaat.
Waaye ma nit.
Na nen bi. Ndeysaan Ali Mbaye alkaati bi nuyu naa ko. Seeri biisu mbuub, waaw waaw, déggal loolu. Sama xarit bi Ali Mbaye waay, alkaati bu mag bi. Ndeysaan. Oh oh, ay waay, lamb ji tey neex na waay. Waaw waaw, tey ndaanaan yëpp ñëw si lamb ji. Tey mbër yu mag yëpp ñëw. Sama mbëru xarit yi ak sama yeneen mbër yi. Mbokk yi, Général bu Malika ak Bour Sine ñoo nekk ci digg géew bi. Ku nekk sa tànk càmmoñ nga jiital, mbokk yi. Tey ci bis bu mag la, bisu 25 décembre. Mbokk yi, bisu Noël la. Ndeysaan, sunu mbokk catholique yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen kontaane bu baax a baax, di leen souhaiter une bonne fête. Ñu ngi jëm ci fin d'année, mbokk yi. Bonne et heureuse année à toute la population sénégalaise. Ñu ngi leen di bëggee. Bour Sine, mbokk yi, moom ak Général bu Malika ñoo nekk si digg géew bi. Combat ñaari ndaanaan la. Général bu Malika, Fils de Balla moo ko mujjee daan. Bour Sine, Bour Sine, Bour Sine, ku ko mujjee daan, ku mujjee bëreel? Bour Sine bëree fekk Eumeu Sène Junior. Waaw, Eumeu Sène Junior ko mujjee daan. Waaw waaw, ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jógee. Kon ñoom ñaar, mbokk yi, tey ku daanu di nga am problème. Ndeysaan, yéen a ngi ci Bantamba, mbokk yi, la première émission de lutte au Sénégal. Ñuy bëggalanteeg yéen. Ndeysaan, arène nationale fees dell, rafet. Général bu Malika ñëw ne tekk tey déglu. Wute naa keroog bi mu bëreeg Fils de Balla. Waay waay, Aline Mbaye, waay Aline Mbaye, sëñ bi, maa ngi ñëw, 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 maa ngi ñëw. Sama xarit bi, doom nday Matar Mbaye. Ndeysaan, mbokk yi, Général bu Malika moom ak Bour Sine. Ñoom ñaar nee nañu tekk, mbokk yi, jegante nañu tuuti. Kenn bëggu ci saax-saaxe sa combat, ndax ku ci nekk, mbokk yi, ci defet nga jóge. Général bu Malika coxaas waaye demul. Général bu Malika, Bour Sine, ñoom ñaar fu ñuy mujj, ndax dañuy xeex. Attention, Bour Sine dóor na. Général bu Malika riposté. Général bu Malika daw na jël Bour Sine. Sigi nañu ñoom ñaar. Attention, rëpp xeex. Jugaat nañu, xeex nañu ñoom ñaar. Bour Sine génn na ci bit. Arbitre bi sifflé waat na. Général bu Malika, Bour Sine. Général bu Malika ndax day dellu fa mu nekkoon? Waa, nuru na ko, nuru na kuy dellu fa mu nekkoon. Attention, Général bu Malika, Bour Sine. Général bu Malika mel na ni ku bëgg a dem, bëgg na xeex moom wala day songu. Ñoom ñaar, Général bu Malika, mbokk yi, mi ngi dirigé. Général bu Malika, Bour Sine, ñoom ñaar. Tapha Tine mi ngi ci cumikaay bi toog. Général Bour Sine. Lac Rose. Bour Sine loxo mi gaaw na de. Général bu Malika, Bour Sine, mbokk yi, ñoom ñaar demaat nan. Attention, Général bu Malika dellu na ci xeex ba. Waaye Général bu Malika ndax xeexam baax na? Moom buy xeex day mel ni luy tëb. Attention, moom Bour Sine fital jiyaar xeex pàcceer moo naan fital jiyaar, ñoo ngi xeex. Attention, Bour Sine, la ilaha illallah. Général bu Malika tey xeex la indi. Xoolal waaw waaw, yee tey xeex rak. La ilaha illallah. Général bu Malika daf fay dellu moog Bour Sine. Bour Sine, lu tax loolu? Bour Sine, Général bu Malika, mbokk yi. Attention, Bour Sine, Général. Attention, Bour Sine, Général, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Général bu Malika, Bour Sine. Attention, bëre. Général bu Malika gaaw naa rëpp de.
Bour Sine. Arbitre bi sifflé waat na mbokk yi, Général bu Malika, Bour Sine. Bour Sine daa bëgg xeex, waaye xeex bi xaw ma pied bi ko Général tegal moo ko indil problème, xaw ma lan la. Mi-temps wax ci làmb ji.
Waa, gis nga làmb, macha Allah, sunu cosaan la. Man li ma jaaxal, lim bi nu tëggee, li mbër di yëg laay yëg. Barki yonent bi, làmb garaaw na.
Da ngay yëngu.
Wallahi ndeke mbër mu rata la, lii kenn mës koo gis.
Maa lay nuyu.
Maa lay siyaar baax.
Loo wax ci làmb ji?
Xanaa bëgg rek, kontaan, ñaan ak suñu xarit Jili Fësën. Mais nag maa ngi las waale benn message, sama cant gi may sant Serigne Saliou, le 6 janvier, Pikine, station Télé Mag.
Moom mooy ñëwal naan ndaanaanu Sénégal yëpp. Jili Fashion mooy suñu frère. Maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, Modou Mbaye.
Tey lan nga wax ci bis bi làmb jël sargalee la ko?
Waaw, combat bi moom, lamb ji moom, stade bi moom, ku bëgg a tëgg rek del tëgg qualité. Mais tey xool yëpp sedd nañ, kontaan naa lool, Modou Mbaye. Waaw, di gërëm nag, di gërëm ñi ma àndal ñëpp, di gërëm sama soxna, di la gërëm, kontaan naa trop trop trop. Di gërëm sama grand frère bi ñu wax Malick Sylla ak sama sœur yi ak sama frère yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di kontaan, di leen kontaanee.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup, frère.
Taay làmb ji neex na de.
Macha Allah, yal na yokk. Na ngeen def. Ñu leen Xale ñu góorgóorlu rek, li mooy làmb.
Looy wax xale yi?
Booy làmb bu yàggee nga daj, te li ñuy def ni mooy tax ñu nekk champion. Fii gis naa fi ay roi des arènes futur, ñoom ñu ci yoon wi.
Ak frappe bi mi ngi dox.
Mais alhamdulilah, mais dañuy sant Yàlla bu baax, di féliciter le président Bira mi ñu dénk làmb ji, ñun ñu am wàll muy lutte avec frappe. Comme ni nga ko waxee, gis nga stade bi ni mel, spectacle bi rafet na, neex na, macha Allah.
Làmb la.
Modou Mbaye, fay naa la bu baax. Feetu làmb la, wax nga dëgg, ndax yàgg na cosaanu làmb xam na 25 décembre, waaye 25 décembre it xam na cosaanu làmb. Ay bis yu rëy lañ ci daan tëgg. Sama xel dem ci Petit Mbaye, sama xel dem ci Luc Nicolaï, sama xel dem ci Gaston Mbengue, Serigne Modou Niang. Doon nañ tëgg bis yoo xamante ni bis yu rëy la. Avant ñooñu nag, seen baay Alaaji Bassirou Diagne mi nga xamante ni mooy doon grand serigne de Dakar, yal na Yàlla yokku leeram, moom itam bis la woon, bis bu rëy la. Tey nag ñu tuddee ko sama xarit, ndax xam nga ni gëj naa làmb, muy Alaaji Ngañ. Xam nga sama diggante ak Alaaji Ngañ. Ñu tuddee ko bis bi, mu ne ma newoon naa ko ñëw gunge si, mais maa ngi leen di suivre à distance, di rafetlu seen liggéey, ca kaw ca kanam rek, di leen souhaiter meilleurs vœux. At mi ñu dugg yàlla na dàq at mi ñu génn, te Yàlla def jàmm ci réew mi, soppi jikko yi, yenn jikko yi, Yàlla may nu ñu dal, ndax dal moo indi lépp.
Jox ma tey nga ma waxoon. Général bu Malika, Bour Sine, ñoom ñaar mbokk yi. Général bu Malika xamul day songu, xamul day xeex. C'est-à-dire Général bu Malika, non, moom xamul day songu, xamul day xeex. Général bu Malika ak Bour Sine. Général bu Malika, Bour Sine. Bour Sine bu Général bu Malika jàppante nañu ñoom ñaar, ndax làmb ji day jeexee fii. Bour Sine, Général. Général bu Malika daa jàpp. Bour Sine jàppul fenn, Général bu Malika jàpp na. Bour Sine, Général bu Malika a ngi dóor. Général bu Malika, sa dóor yi boo ko toppee am na làmb ju may fàttali de. Général bu Malika, boo toppee dóor yi am na làmb bu may fàttali. Attention Général, attention Général bu Malika, attention Général bu Malika mi ngi dóor. Général bu Malika, Bour Sine.
Attention, Général bu Malika ak Bour Sine. Général bu Malika, Bour Sine. Général bu Malika dóor na ci kaw, waaye Bour Sine jàpp na ne tekk rek. Général bu Malika ak Bour Sine, mbokk yi, ñoom ñaar. Bour Sine demal ardo. Ñu jekku la, mais bu la jekkoo nekkul tamit du nii. Lamb ji daa am règlement. Dama nga toog, lamb ji règlement la. Bu ay affaire bawol bawol yi nga bëgg a def fii, bëgg a dox suñu kaw, dañ leen a jekku rek. Bàyyil saa waay nag, lan la loo yow ah. Waaw, borom baax la. Siteu champion bi, borom Amérique, maa ngi lay nuyu. Ali Mbaye moom war nañ koo indiwaat Dakar. Xaw ma lan la waa police di xool xaar, war nañ ko indiwaat Dakar. Directeur national de la police, yow laay waxal. Ali Mbaye sama mag la, indi ko. Ñu suñu waa kër ñu ngi koy laajte rek. Ah, sama yaay namm na ko, ñu bàyyi ko Bakel rek. Bawol bawol moom mi ngi njaareem, bawol bawol yi bëgguñu mu ñëw. Daa war a ñëw nag, dina ñëw nag. Waaw, ñaari ndaanaani mbokk yi ñu ngi leewaatoo ba léegi. Ndeysaan, Général bu Malika mbokk yi ak Bour Sine. Bu combat bi jeexee fii, daa mel ni Bour Sine mooy ñàkk, ndax moo ëpp ay avertissement. Lamb ji, Bour Sine am na quatre avertissement. Déedéet, lii xeeñ neexul de. Waaw de, non, waaw, non, ñi ngi bëri sax. Mais quatre avertissement yi, bu cinquième bi génnee lamb ji jeex. Bour Sine, Général bu Malika mbokk yi. Attention. Général bu Malika, Bour Sine. Général bu Malika mbokk yi moog Bour Sine. Général bu Malika ndax da bëggul Bour Sine génn. Général bu Malika, Bour Sine, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Arbitre bi arrêté na combat bi. Lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na. Waaye Bour Sine moom lan lay def nii? Waaye Bour Sine yow bëre woo ba lamb ji jeex. Arbitre bi jox na victoire bi Général bu Malika. Maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la grand bi.
Fii Dacia ci loo ne?
Maa ngi ni sant yàlla comme dab rek.
Dañ laa gëj a gis si suuf.
Ah mais gars yi def avance bi rek.
Lan la ñuy daw?
Dama xam.
Da ngay xeex.
Non, xeex bàyyi naa xeex. Bàyyi naa xeex léegi na ñëw ñu général, na ñëw ñu bëre. Na ñëw ñu bëre général.
Général Malika.
Na ñëw ñu bëre général, na ñëw ñu bëre wala dafa leer.
Moom bëgg nga wala dafa leer.
Ku ñëw baax na. Instant yii bañu ma kenn. Bàyyi naa xeex instant yii, bàyyi naa xeex.
Léegi na ñëw nga bëre.
Ku ñëw ñu bëre simple rek. Yeah.
Naka waar?
Nice kañ.
Yaa ngi si jàmm, nam nañ la.
Waaw, maa ngi ni gaan, maa leen raw.
Yaa ngi waajal.
Waaw, ñoo ngi waaj bu baax, waaw.
Say supporter namu la, amateur yi namu la. Lac Rose Quench muy combat bu àdduna yëpp di xaar. Pourquoi le choix de Quench?
Waaw gars yi, maa leen raw fuuf, maa leen raw. Ñoo ngi waajal daal le 30 incha allahu rabbi, di ñaan yàlla mu suturaal ñu may ñu ndam te incha allahu rabbi dina am.
Lu tax nga choisir Quench mooy?
Waaw, man xam nga man nee naa la Man dañ may diri rek, xaw ma fu may jaar. Waaw, ñoom Père Abbas ak ay Pape Dog yooyu ñoo xool ni ma combat boobu baax na, jëlal, ma jël ko. Di ko préparer na, di def lépp lu mu laaj pour suñ borom may ñu si ndam, di ñaan rek Yàlla may ñu si ndam.
Si booy dafa wex de.
Waaw, loolu la, loolu baax na, loolu baax na.
Balaa may wax dara nag, ma nuyul sa yaay. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, c'est ma sœur. Yow suma jarbaat nga, vraiment yow suma jarbaat nga.
Maa ngi lay bëggee bu baax. Tey nga ñëw ci làmb ji bi nga xam moom lañ tuddee sunu papa Alaaji Ngagne Diagne, loo si wax?
Waaw, mais xam nga, c'est vrai, gëj naa làmb, mais tey vraiment je me suis déplacé uniquement parce que suñuy def li si dans le département de Pikine, moom ñu tuddee ko kilifa bu mag, moom nga xam ne c'est un référence ci làmb. Jaadu na Pikine jóg, Pikine déplacé wu ànd ak moom si bésam bi, parce que nag il le mérite, parce que nag c'est référence la si làmb, référence la si journalisme, référence la si lu muy liggéey. Donc c'est une fierté pour nous, c'est une fierté pour le département de Pikine. Ñu ñëw si sunu arène, moom ñu koy honoré, di ko jox drapeau la. Jaadu na man autant que grand serigne, représentant du maire, représentant toutes les maires d'arrondissement, tous les maires de la ville, ma ñëw teewal leen fii ànd ak moom. Et puis ànd ak nag aussi Thiam Dogo, Lamine Thiam Dogo, vous le connaissez, moom c'est le patron du département de Pikine. Ànd ak aussi Sala Bigué avec une forte délégation ñëw accompagner notre frère, notre ami. Nuyul ma sa papa, nuyul ma sa yaay.
Fay. Tey sama papa la ni sargal, yow la ni sargal. Tey lan nga wax ci bis?
Jërëjëf Mbaye, yow tamit yow la ñuy sargal ndax yaay suñu doom. Bis bi dafa rëy. Xam nga bis bi le 25 décembre date historique la. Xale bi li mu def sax xamu ko, jël bis bi tuddee ko Alaaji Ngañ. Dafay bokk ci histoire làmb, ndaxte Alaaji Ngañ ku ko duleel làmb, làmb nga delloo njukkal. Jeunesse am, dooleem, xelam, poosam, lépp ci làmb la ko def. Bari na tey ñu bëri tey yore micro wala ñeg télévision, moom mi moo leen fa yóbbu. Benn ci man mii. Canal Info, télévision bi ma njëkk a nekk 2005 2006, Canal Info moo ma fa yóbbu woon. Wallahi lazim. Ba pare mu jaar ak man ci yu baree baree bare bari, di ma conseiller, nekk sama grand, nekk nit ku baax. Ba bi ITV bi ma ñëwee, daf ma accueillir avec des bras ouverts. Muy nit ku baax, yàgg ànd ak ñun. Moom dañ ñaan ko sa communicateur traditionnel, ndax moom géwél yi ñooy xaritam. Moom day ànd ak ñun di ñu yóbbu ci ay nit ñu ñuy teral, muy jël alalam di ñu jox.
Mu le mu ci dolli ci.
Mu ci dolli, voilà. Kon moom bu amee bis nii rek la mën a demee.
Da nga am loo wax sa relation ak moom, sa relation ak Bécaye, sa relation ak Lamine Thiam, mu mel ni yéen dafa am loo xam moo leen boole, mu mel ni loolu message la pour ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw, ñu ngi si ginnaaw.
Mamadou, cette question bi dafa am solo. En 2006, le revanche Balla Gaye 2 ak Issa Pouye, jour boobu bi ñu def penc mi la ba Bantamba amagul penc mi, Alaaji Ngañ moo toog ci plateau bi, Jacques Diène, Double Less, Balla Gaye numéro 1 ak Balla Gaye 2. Alaaji Bécaye moo ko doon présenté. Man jour boobu sa papa ci la ma njëkk a jox micro, ni ma noo tudd, ma ne ko Sala Bigué en 2006. Moo tax sa papa ak Alaaji Ngañ dañoo joué lu rëy sama carrière. Moo tax toujours dama koy wax, parce que ki la naan topp si bëggul nga daanu, te ñoom suñuy mag lañu. Moo tax seen bis dafa am lu muy symboliser. Lamine Thiam Dogo mi la même chose. Noonu la Alaaji Ngañ jàppe ci carrière am, noonu la jàppe ci carrière Garmi, le duo de Garmi Ngañ Diagne, ku ne moom dégg na ko RFM. Kon donc Ngañ daal moom sunu mag la, sunu xarit la, sunu lépp la, comme ni ko Bécaye nekkee, Xaadim Samb, ñun la, ñun la, ñun la. Moo tax yéen il faut ngeen inspiré wu ci loolu. Papa ngi nii, yaa ngi nii, keneen noonu. Il faut loolu yéen ngeen am ko, parce que loolu mooy li nga xam mooy ñun ci li ñu nekk. Am kilifa rek mooy li am solo.
Ku wéeruwul yomba ba max. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey encore une fois, c'est pas la première fois lamb di la sargal. Sargal nañ la Demba Diop, sargal nañ la Iba Mar, sargal nañ la fépp. Tey ci fii nga xamante mooy bijou bi nga xamante ne lamb mi ngi koy soog a am, ñu sargal la ci, nga gis bis bi muy 25 décembre, muy une date historique. Mu mel ni macha Allah jël nañu cër jox ko borom.
Mamadou, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa papa. Maak sa papa la ñu boole sargalandoo Demba Diop. Dama ne woon drapeau fii lay yem ci man, ndax Abdou Aziz Ndiaye fi ma jaar ak moom, mu tuddee ma drapeau ba pare, loolu doyul, mu yóbbu ma mag. Drapeau nag ku ko booleeg mag, ma ne leen kenn du ci teg drapeau. Waaye baaba sama dooma, doomu Medina la, am jom, nangoo liggéey, xale bu am bu yaru. Man meuble bu ma soxla, saa yi may changer meuble,
Ci moom laa koy jënde. Tabaski ku nekk xam ne ne am naa pexey xar, waaye lu mu gàtt gàtt dinaa dem ci géttam jënd fa xar. Ren dama teg xar yëpp, xar ma ma jënd géttam tel moom laa tabaskee. Bi ma jënd ci géttam moom laa tabaskee sama kër. Der ba moom laay jullee, der ba dama ko dend di ci julli. Kon nga xam ne xale la boo xam ne royukaay la. Li tax nag ma bëgg ma teg ko loxo nii, dama bëgg xale yi Médina yi roy ko. Modou, maa ngi lancé appel ci Médina. Médina nañu génn defar Médina. Médina ngi yàqu, mi ngi yàqu.
Lu ko yàq, papa?
Li ko yàq mooy kenn xamatul lu Médina di nurool. Toj nañ tali yëpp, kaniwoo yaa ngi bal, kenn xamatul Médina nu mu mel ak niñ ko lotissé woon, ni ko mag ñi defoon, ni ko état yu njëkk yi defoon. Moo tax ma bëgg Médina taxaw génn, doomi Médina yi jëlal mbopp seen bopp Médina, ndax dama defe ne ñii ñu dénk Médina talatuñ Médina.
Baba Diaw, foo jëm ak moom? Abdou Aziz yaa ko porté woon ba def ko ba mu doon la numéro 1. Tey Baba, nooy def ak moom?
Modou, dama ne woon affaire promoteur du ma ci soreti, waaye Baba mii dina ma taxaw fu tegu. Ku gis lii xam ne lii ñëw a dàq.
Une nouvelle jeunesse ci mbër yi, mais une nouvelle jeunesse ci promoteur yi. Ay xale yu ndaw ñi ngi ñëw.
Ñi ngi ñëw. Xam nga yow tey ñun amatul lu ñu wax ci làmb, ndax yow maa ngi koy wax ci télé bi keroog, ma ne leen ñun dañoo am ay doom léegi. Su may nuyu xale yi nag, dama koy def sunu loxo doom Modou Mbaye, ndax mooy sunu doom, ndax mooy doom Alaaji Bekaay. Alaaji Bekaay, ku ne xam na ne ci consultance man la ci njëkk di invité may def moom consultance. Kon moom dafa am nu ma demee maak moom. Abdou Aziz Ndiaye, Alaaji Bekaay laa ko njëkk a présenté ci làmb. Ndekete moom nijaayu Aziz la sax far, seen diggante gën a rafet. Loolu du ma ko fàtte. Man làmba lépp laa ci. Modou Mbaye, bi may ñëw ma grand sëriñ mi ànd ak Alaaji Dogo, kii fekk ñu fi. Gars yi ne ma àndu mbooloo yi, man leen samay mbooloo ña nga làmb ji dama xaar, jinne yi sax ak may xaar. Foog nit ñi xam li xew. Làmb ji nag nañ ci waxtaan. Mamadou, man dinaa def ak yow plateau ñu toog.
Damay ñëw sa kër.
Non, plateau la ñuy def sax ma ak yow.
Déedéet, dama la bëgg a seet si sa kër.
Amul problème.
Kañ nga may wax?
Heure bu la neex ñëwal fekk ma jekkoo.
11 février. Le 11 février la ñu war a.
Bébé Diène.
Bébé Diène Gàkku 2. Cheikh Super Jamono.
Boy Sey 2.
Boy Sey 2. Baye Mandione Junior. Boy Jaxaaw.
Boy Jaxaaw.
Ronaldinho Boy Dakar. Tek Sok Bébé Balla.
Mais loolu xajul fii de.
Non, fii lay amee, nekk drapeau Bamba Fall. Dinañ ci liggéey lu rëy, incha Allah, incha Allah rabbi.
Naka làmb?
Waaye nice Modou, siyaar nañ frère. Bëggee.
Mi ngi neex.
Waaye falaawu, mais Modou yaa fi ne. Barki Serigne Saliou Mbacké. Am na nag kenn du ko wax, mais yaa fi ne, yaa ak Saliou Khoule yéen a fi ne.
Maa Félicitations.
Yow la. Boo ma félicité, dama lay félicité.
Kontaan nañu.
Xam nga lu tax ma kontaan? Dañoo def signature de contrat ak HBK ak yow. Mu rëy yaatu lool. Yow suma jarbaat nga, duma tàyyi di ko wax. Dama am contentement, lu ma la sant di ma ko defal.
Looloo yoon.
Làmb ji lu ma la ci sant defal nga ma ko.
Dëgg la, mooy yoon.
Jàpp nga ci ba fu jàpp yam.
Mooy yoon.
Baba Diaw xale la. Sa xarit la.
Waaw.
Da ngay xëccoog moom sa xuloo moom ngir bëgg mu baax.
Wallaay wallaay.
Loolu moo indi lii.
Waaw.
Waaye Mamadou, yal na Yàlla sama borom defal ñu sutura.
Amiin.
Ñu jëm dimanche ak jàmm.
Waaw.
Nga xam ni ci la Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Mamadou.
Waaw.
Sama xol dama kontaan. Alaaji Gassama Jaabi, xalifa général sama.
Jidde Gassama.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Waaw.
Bay di soo borom Kayar Mari Jonn.
Waaw.
Karajo. Encore une fois.
Waaw.
Ma wax la ko Nandi Camara.
Waaw.
Technicien yi Pape Modou Mbaye.
Waaw.
Man damay wax ni du dara. Dama am njaboot gu ma Yàlla booleel.
Dëgg la.
En commençant par yow.
Dëgg la.
Ak ñi mel ni yow.
Waaw.
Fu ma toog laay toog ni la lii laa bëgg.
Dëgg la.
Da nga koy def Karajo.
Waaw.
Affiche bi mu njëkk a affiché.
Waaw.
Toj na réew mi.
Dëgg la.
Mbër yëpp la ma booleel ci benn affiche.
Dëgg la. Maa la wax.
Ñu liggéey ci.
Waaw.
Moo tax dañuy gërëm ñëpp. Waaye kenn ku ci nekk am ci sa cër. Sa liggéey feeñ na ci. Boo ma félicité, félicité sa bopp. Man mën naa monter te jàpp leen ci.
Waaw.
Mais feeñal ngeen ba ñëpp bëgg.
Kenn du yow.
Balla Gaye da koy daan si barke Serigne Bassirou Bara.
Modou Mbaye, combat bu naqare pronostiqué googu. Combat bu Defal ndànk rek, waxtaan rek.
Balla Gaye da koy daan. Waaw.
Defal ndànk rek. Lamb jooju képp ku ci pronostiqué mën ngaa daanu.
Ñun
ku nekk mën ngaa daan sa morom. Ku nekk mën ngaa daan sa morom. Te gis nga Balla Gaye bis bu Boy Niang jàppee mu xam ne xale ak mag ñëpp yemuñu.
Kii daa baax rek di wax loolu.
Lamb la, lamb la, ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom, mais ñun Balla Gaye lañ faral, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Lu waay mën na teg.
Li may wax foo ko teg?
Dama ko teg ci ngëm-ngëm ak détermination. Xam ne Balla Gaye jeexal na, lu leer laa la wax, du ma waxantu, dafa jeexal tak, dafa jeexal, dafa jeexal, dafa.
Balla Gaye 2 moo mën fuuf Boy Niang fuuf.
Lu ko neex na ko teg ma teg ko.
Fuuf.
Lu ko neex na ko teg ma teg ko.
Lu garaaw laa lay wax Modou Mbaye. Lu garaaw laa lay wax.
Loo bëgg teg ko ma teg ko.
Maa mën fuuf.
Loo bëgg teg ko ma teg ko. Loo bëgg teg ko ma teg ko.
Million laay teg nga teg un million. Loo bëgg. Loo dimanche lépp leer fii. Maa mën fuuf yow. Yow fuuf maa mën. Fuuf maa mën fuuf. Fuuf. Maa mën fuuf. Un million bu la neexee teg ko. Maa mën fuuf yow. Dara
Modou Mbaye maa mën fuuf.
Joxal kii mu wax.
Serigne Fallou laa waat Serigne Mountakha Mbacké laa waat moom laa gëm daal duma naa daan lu leer laa la wax.
Filmé ba sama xarit bu baax bi Ndongo Daara borom kab bu rouge bi taalibe Sëñ Touba la nit ku baax ànd ak Padeka ànd ak Padeka Padeka sama xarit la nit ku baax bàkk Sëñ Touba bay sàcc bay sàcc bay sàcc.
Par tey bis bu ñu ma jox damay bëre. Wuy ma téléphone laa bëgg nag na ma may téléphone.
Aba Baye Fall la.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Youssou yële yële.
Mbaye.
Naka waar.
Sant lépp jàmm.
Naka jàmm gën.
Ña nga fa ñu ngi si jàmm baax.
Amateur yi dañ lay laajte rek namm nañ la.
Waaye maa leen raw fuuf. Maa leen raw. Maa Bëgg naa ko de gars yi nañ wax am na gars yi lu ñuy wax ci suuf.
ngay ñëw. Dem am na ku dugg écurie ba au sod dugg na fa def lu fa lu metti doo fayu.
Au sod na ñëw ñu bëree.
Pare nga.
Waaw pare na.
Lu tax.
Waaw maa ngi fi mais ñëw naa nag. Ñëw naa pare naa.
Pare nga.
Fallou Ndiaye nga ne am na lu ma dig sama frère te lu ma wax noonu la.
Jaajëf.
Maa ngi fi maa ngi nii rek comme dab rek.
Yaa ngi dem fële lutte simple ba léegi.
Non lutte simple wàññi naa ko bu baax gis naa ko sax seetaan waaw.
Alors naka arène bi gars yi ñu ngi waxtaan si wala.
Arène bi non amaguma dara.
Ñëwuñu.
Non ñëw dégguma leen. Ah ñoom ñoo xama xaw ma li tax de.
Est-ce que du lutte simple bi li nga ciy weex moo tax gars yi di la xaw a moytu tamit.
Waaw bokk na ci de 17 combats laa am 14 victoires 3 défaites.
Loolu ndaanaan na koy am.
Waaw.
Léegi xel mi ci lu ko mu ne.
Si ñëpp ku ñëw rek baax na lu jaadu rek.
Lu jaadu.
Waaw lu jaadu rek waaw. Lu jaadu quoi waaw.
L'an 2000 la ngi noonu nee na ku jaadu baax na.
Serigne Ndiaye jeegu Franc la. Waaw xoolal li
day soob. Barke Alxuraan day soob. Serigne Ndiaye du jeegu Franc Serigne Ndiaye du ñeexu ñebe kenn.
Xoolal preuve xoolal li.
Waaye lii du dara lii du dara.
Xoolal.
Ban mujjee bëre.
Déglu rek si luy sel nga déglu. Xoolal ubbil Mbacke Ndiaye la koy def nii.
Man Franc laay supporté. Franc Serigne Ndiaye du moroomam.
Kaaw moo dem.
Nekk nit fitna yow coow xuloo xeex fu mu am nga daw ak sa caméra ñëw.
Bilaay lamb daa neex.
Mais dimanche di nga gis lamb ji neex.
Boy Niang Balla Gaye.
Man nag Balla Gaye laa waa kër Balla Gaye
mun fuuf. Boy Niang moo gën a nekk.
Boy Niang moo mun fuuf foo ko teg Loolu foo ko teg.
bëre fuuf lan. Boy Niang dàq bëre moo ëpp doole ëpp sañ-sañ. Balla Gaye day
Modou Mbaye.
Balla Gaye ko mën loolu du lamb maanaam Boy Niang amul lu mu war a daanee Balla Gaye.
Amu ko yaa ñeme yàlla. Yaa ñeme yàlla.
Waa ji li muy bari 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 bu arbitre sifflé fii nii dimanche ñu xam ne Boy Niang dus.
Barke Alxuraan Boy Niang ko mën. 2 millions laay teg.
Boy Niang da ngay daan Boy Niang da ngay daan.
Bilaay Boy Niang ko mën Boy Niang ko mën.
Boy Niang Balla Gaye.
Balla Gaye 2. Balla Gaye mën maa yaayam bi.
Kay sambaba laa jël. Nga ñëw bis.
Waaw tey jii la am 20 ans bi Bombardier dóoree Tyson mu daanu un 25 décembre.
C'était en 2002.
2002 gaa yëpp.
Fàtte nañ ñëpp fàtte nañ.
Fàtte na tey mooy anniversaire u Bombardier mu dóor Tyson mu daanu stade Demba Diop.
Mu nekk roi des arènes.
Mu nekk roi des arènes. Tyson ci la daanoo bi mu daanoo dafa ne catastrophe. Waaw catastrophe.
Un roi daanu un roi un autre roi est né.
Waaw boobu Bombardier xale la xamul sax li mu def loolu victoire boobu moo yëkkati Bombardier mais moo ko baaree ci yu bari.
Mais bokk na ci lu may xale yi fit aussi ci ñu bëri.
Ñu bëreeg Tyson après ci la succès mu daanu ci la bëreeg Yékini mu daan ko comprendre bëre waata Yékini mu daan ko mu bëreeg Bombardier mu jaxasoo mu bëree ak Tafa Gueye dóor ko ah bëreeg ci Gris Bordeaux Balla Gaye ci la demee ci la wàcce ci suuf.
Tey Ngagne Diagne la ñuy sargal Alaaji Ngagne Diagne mooy kan?
Waa Ngagne ku xam làmb
Ku yàgg ci làmb, baayam arbitre la woon ci làmb. Mu yaru ci. Xam ko di doomu Medina, war a mën a nekk grand sëriñ, bokk ci libuy Ndakaaru, di nit ku baax, ku laabir ci xam-xamam, ku laabir ci xolam, di mën di joxe lu bari ci xel ci làmb, di xalaatal xale yi, di leen wax dëgg, te amu ci parparloo, leblewu ci, mayewu ci, fayu ci bor. Loolu tamit mu doon koo xamante ni macha Allah, nan ko ñaanal, ndaxte man damaa toog di xalaat keroog ban ma tuddee làmb, tudde ko deuxième drapeau bi mu Aziz Abdou Aziz Ndiaye ko.
Ama Baldé fëgg la.
Fëgg la. Booba ba léegi maak moom ñu ngi ànd di gisee di waxtaan. Lii ñu ko defal yàlla na doon njiglaayam, waaye lépp jaloorem la moo ko def. Mais tey félicitation, anniversaire u Bombardier, ah Thiam Production aussi, gis nga lii mu def. Ah xam nga keroog ci face à face ba ñëpp xam nañ ne tey jii làmb ji dina mel rek la mën a mel.
nii. Nii Ñàkk jëriñu mbokk yi, muy bés bu am solo. Jackson moo nekk à gauche, ñàkk jëriñu moo nekk à droite. Mbokk yi, Thiam Production moo ko tëgg, tuddee ko Ngagne Diagne. Ñàkk jëriñu tuus lu doy waar, Jackson ñëw indi lu doy waar. Jackson indi jiital tànku càmmoñam, ñàkk jiital bu ndeyjooram. Ñàkk jëriñu, Jackson, ñoom ñaar duma ni ñoo wute génération de, waaye mag ak rax la. Ñii ñoo topp si ñii, waaye kii dab na, dabe na ba bokk. Ñàkk jëriñu, Jackson mbokk yi. Ñàkk jëriñu, Jackson mbokk yi, muy combat bu am solo ci seen carrière ñoom ñaar. Jackson a ngi dem nank, waaye ñàkk jëriñoo ngi riposté ak ay coup ci loxo bi. Mi ngi door ci loxo ñàkk. Ñàkk jëriñu, Jackson. Attention, Jackson, ñàkk jëriñu, ñoom ñaar xeex nañu. Attention, attention, ñàkk jëriñu, Jackson xeex nan. Jackson dox na ci kawam. Attention, ñàkk jëriñu moom ak Jackson. Attention, Jackson a ngi door ci suuf. Ñàkk jëriñu, Jackson, ñoom ñaar xeex nañu. Attention, xeex nañu. Ñàkk jëriñu, Jackson, ñoom ñaar. Attention, attention, kawo wala luy xew? La ilaha illallah. Eh, xoolal lii. Pergora yàlla nekk Pergora ñee ñoo ko jox butéeli rek na ko jox ko waaj. Moom yoonam nekk si mooy suñu maam, lu mu def si làmb ji noonu la. Mbokk yi, arbitre bi Baye Bala Mboup, arbitre bi jox na avertissement ñàkk jëriñu, am na benn, am na beneen avertissement ñaar. Jackson am na benn avertissement ci biti, ndax ñàkk am na ñaari, Jackson am na benn. Ku ne da ngaa door sa morom ci biti. Arbitre bi sifflé waat na. Baye Bala Mboup, ñàkk jëriñu, Jackson.
Ndeysaan Mamadou Mbaye, ñaari ndaanaan.
Ñaari ndaanaan.
Ñaari champion. Ñaari xale yoo xamante ne du ñu yàq lamb. Lu mu métti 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 métti, dañuy bëri, dañuy xeex. Kii di ñàkk jariñu, bi fi mujjee ci kéwal la mujjee, daan fi jël bu rëy. Ki nga xamante ni mooy Jackson, bi mu fi mujjee Ci Ahmed Dem la.
ci Ahmed Dem.
Ñoom ñaar ñëpp ci victoire la ñu jógee. Ñaari xale yi, gis nga ñàkk jariñu, Modou Mbaye, champion la boo xamante Est-ce que xam nga ne dafa mën a bëri lool?
champion bu mag. Jëriñu, Jackson mbokk na ko. Ñàkk jëriñu daw na, jël na ko. La ilaha illallah, door na ko tànk. Allahu akbar. Bàyyil ma lam, bàyyil ma xale bi dugal, bàyyil ma xale bi. Il fait partie des meilleurs, il fait partie des meilleurs.
Jackson am na ndam. Loo wax? Lii lan la? Taxawal. Lii lan la?
Alhamdulilah, yàlla.
Lii lan la?
Yàlla.
Li nga bëree.
Sant yàlla bu baax. Maa ngi sant yàlla bu baax.
Xeetu bëre bi nga bëree daa rëy.
Yàlla mu mën lépp. Maa ngi wax alhamdulilah rabbil alamin. Du man du kenn. Yàlla mu suturaal.
Foo jëm?
Alhamdulilah rabbil Si ñëpp.
Foo jëm? Si kaw kan?
Si kaw.
Si kan?
Moo. Yow yaa ma yar.
Dinaa ñëw ñu waxtaan.
Yaa ma yar. Moo bu baax.
Mbokk yi, làmba ngi bay Balla Mbuub.
Lamba ngi nii, Mamadou Mbaye.
Oh, Jackson def na lu rëy.
Mais Jackson mii, Jackson tey laa ko simil sax.
Kaay.
Xale ñëpp gis nañ li mu ne xoolal. Non, jël amu fi. Sama loxo fii xoolal. Moo ne xoolal.
Jugal, jugal, jugal taxaw.
Ñu dem, ñu dem.
Léegi xam nga li la yoon
Garaaw, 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 garaaw.
Jël amul de. Jël amul. Coach, loo wax?
Alhamdulilah laay wax, alhamdulilah, sant yàlla.
Xam nga li la yoon may.
Waaw.
Dañuy yàq lamb. Sant ko def.
Sant yàlla, waaw. Mamadou, sant yàlla laay wax. Alhamdulilah. Lamb jeex na. Ñu dem.
Li yoon may xam nañ ko, dem nañ dem. Ndeysaan.
Borom daaru, jël amu fi. Jël amu fi, lii du jël.
Muy bésu Noël.
Bés bu mag la.
Démb ki nga xamante ne ni démb bis bu rëy moo fi amoon. Waaye Yaram Aar ñooñu fi woowoon, mu doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy
Waaye lii mbaa jàmm la? Lii mbaa jàmm la, Mamadou Mbaye, lii? Waaye lii mbaa jàmm la yow? Ah waaye yow, lii mii moom mujjee naa métti bi.
Ñëw.
Aar ma woote démb.
Dëgg fi combat bu rëy.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye ak Tafa Mbër, nga gis ni mu demee.
Waaw.
Tey ñu ñëwaat ki nga xam mooy Baba Diaw. Thiam Production ñëw, nga gis ni bis bi demee, Baye Balla.
Lamb jee ngi dox. Laa ngi bés tey, bés bii defar na bés yu bari.
Waaw.
Démb bésu Yaram Aar.
Waaw.
Defar na bés bu rëy.
Waaw.
Moo tax sànq ma félicité Thiam Production.
Waaw. Waaw.
Waaye nag Abdoulahat Ndiaye.
Waaw.
Kenn du moom. Xoolal li mu composé tey ci bés bi.
Waaw, waaw.
Laurent Ndiago, Alliance Baldé.
Waaw.
Bour Sine.
Waaw.
Général bu Malika.
Waaw, Doudou Sané.
Doudou Sané.
Boy Mbour.
Loolu rek doy na Lamb.
Bou Siteu.
Loolu rek.
Aliou Fat Fat.
Loolu doy na lamb. Loolu doy na lamb, moo tax ñu ngi leen di félicité bu baax. Waaye nag ñu décoré ci ki nga xamante ni moom mooy pël bu rafet, muy la rafet.
Waaw.
Waaye nag Mamadou Mbaye.
Baye Balla Mbuub.
Neexul ba neexul, waaye la 2STV.
Waaw.
Ñu ngi leen di remercier.
Waaw.
La 2STV, des jeunes très engagés, nangoo liggéey. Qualité ak quantité du nu benn. Ba xam nga ni réew mi 2STV la ñu bëgg.
Réew mi 2STV la ñu bëgg, Bantamba la ñu bëgg, waaye sa liggéey bu rafet yokku na liggéey bi. Ndax mardi bu jot nga bëggalante ak gaañ ñi, jox leen li nga xamante ne moom la ñu moom. Yow ak Maam Cheikh wala yow ak Lex, te lépp Pape Modou Mbaye rafetal ko. Mbokk yi, loolu muy Bantamba, ngeen gis ni ñu leen ko waxee démb la ak tey. Démb ki nga xamante ne mooy Yaram Aar moo tëggoon, ki nga xamante ne tey Thiam Production moom moo tëgg. Lépp rek di ay ndaw, ndawi Sénégal di wane seen bopp, ndawi Sénégal di wane seen cër, ndawi Sénégal di wane bokk gi nga xamante ne moom la ñu bokk ci réew mi. Mbokk yi, muy loo xamante ne ni lu rafet la. Ñuy jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy kilifay làmb, di kontaan ci ñoom, di kontaan ci yor gi nu yor làmb. Li nga wax ci 2STV, loolu wareef la. Waaye mbokk yi, le 1er janvier ñu ñëw def ak yéen lu mu sàmm. Dañ leen di wax ni leen 2STV la. Walaay tuuti wax la rek, job lu bari. Lii nii boo ko ñemee, boo ñemee def lii may def, Pa Modou am. Soo ñemee def lii may def, Baye Balla, bu boobaa dig ma raw. Waaye maag yow boo xam nga lu ma manqué woon. Baye Balla dafa am ay giri giri ko manqué woon. Man ñàkkuma ko. Samay giri giri ngi nii. Lamb ji.
Kon ci lamb ji la bokk.
Lamb ji. Modou Mbaye ak lamb ji. Man ak yéen ci lamb ji. Lamb ji.